Nekk CDEPS, tegal ma ko waa CDEPS. Garabu nga xam ne léegi mooy haut-parleur Nga xam ne mooy garabu nga xam ne mooy haut-parleur Ousmane Sonko, toog na écarté Seneweb di yàq ay der comme d'habitude.
Ndeysaan.
Xam nga lii c'est honteux. Nee naa wax dëgg fa Yàlla, moo tax man Momar xaar bàyyi ko foofu. Nee naa Adama Fall, man li may sante Yàlla sunu borom bi mooy sama liberté bii dama kaa fowewul, caaxaanewu ma ko. Moo tax chaque jour ma wax ne man mënumaa bokk ci parti politique. Man ku foog ne boo xaritoog man du ma la wax dëgg, jaru ngay xaritoog man. Ndax fii bala Yàlla na too nga bëgg ay poste, bëgg xaalis, bëgg mooning yii rek lay def. Nga dem toog ci du wër ci télé, yow garabu nga ay sunguf ak nebedaay nga doon jaay. Ba nga nee nit ñi ku takk téere, damaa yor téere boo xam ne boo ko takkee doo dugg prison. Yàlla toroxal la, wan àddina nag xamoo tous, xamoo ko, wan àddina yow charlatan nga, na la coppet sànni la pavillon spécial. Booba nga retraité ci mbirum charlatanisme. Ndax yàgg yaakaar naa ne Adama Adis Fall, jàng boo gis, Momar dafa médaillon, jàng boo gis da ngay ñaan Yàlla am diplôme. Moom nag xam nga ban diplôme la am? Diplôme charlatan la am. Ndax toog sa ay moromu góor di la yónni, nga dem ci wër di plateau yi di sosal ay gor, te ngay mbubboo diine bu bala maa dee mu yenu kurus, takk kurus, kurus sax ma ngay jooy. Ndax lu rëy loolu, lu am sens loolu nga yor ko, te doo wax dëgg, doo def dëgg, sosal gor, tuumaal gor. Waaw, waaye lii mos dem la. Ñii seen nguur gii, ku mu jaral, chaque jour moo ko, ku mu jaral nga yàq sa ngor, ku mu jaral nga ñàkk sa diine, ku mu jaral nga ñàkk sa dignité. Ndax yaakaar poste ci Ousmane Sonko, yaa ngi yéen a ngi koy yàq. Bassirou Diomaye Faye nag moom 2 ans ñàkk na ko, 2 ans ka dese. Bu kenn ne 3 ans, chaque jour moo ko 2029, troisième année bi février la yem. Diomaye 2 ans yi des, bu toogee di seetaan Ousmane Sonko mii tëltëlee réew mi, li ma jambal wax rek, ñu mel ne ay xale, ku ne rëdd sa rëddu baay naan ba nga jaar fii. Diomaye di seetaan Ousmane Sonko muy dëbb réew ba mu mokk, mu toog na di xalaat naan non, du ma ko dàq, ndax su ma ko dàqee danaan traître laa. Waaye damaa defe ne bu dee traître am na, trahir nit a gën trahir réew ak aw askan.
Loolu haute trahison.
Waaw, dama ne trahir Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko ne wax dëgg fa Yàlla, ku ko trahir jaamu nga Yàlla. Ku trahir Ousmane Sonko rek jaamu nga Yàlla. Ousmane Sonko mooy kan? Koo xam ne sonal ñu wit, sonal askan wit, ba nga ñëwee 10 ans, 2013 xaw ma 2014 ba tey, yaa ngi fitnaal réew mi. Moo tax doo kontaan. Walaay doom doo bég, walaay doom doo kontaan, sa xol bi dugg naa ndaat, doo belli. Mënoo dëkk ci réew mi, dëbb réew mi ba mokk rumbax. Espère xoon léegi nag Diomaye ne bu toogee nag vraiment toogaay bébéem di sóoraal naan non, Ousmane day génn yàq sama der, Ousmane day génn traître la. Usu yónnee ko mouton yooyu ñu taxaw naan traître nangam, nga taxaw di fàtte na yow mission divine nga yor, di fàtte na yow presque 19 millions de Sénégalais la la Yàlla dénk, na la ñii yaa leen di jiite fii ba 2029. Boo fàttee yóbbante Yàlla sunu borom boobu, di topp ay caprice Ousmane Sonko mii nga xam ne du mës a dégg ci àddina président de la République, nga topp Ousmane Sonko muy tëltalee réew mi, nga ne xujj di ko xool, bu gérer ay état d'âme, ay humeur am. Mi naa ma ne ko boo deful nànk, Bassirou Diomaye Faye yaa usul yéenay àndandoo dégagé, yéenay àndandoo dégagé. Parce que nag Sénégal kenn moomu nu. Ah, fii ñun ba ñu daggee, ñun xaar ñu tubaab yi pour dagg suñu buumu jaam, suñu buumu jaam ñoo ko daggal suñu bopp. Kon Ousmane Sonko tuuti na ci noot nu. La preuve ngi nii, fee taxaw di yàq dara ay magistrat, Adama Addis Fall naan juge xamuñu dara, naa ni samay juge bopp. Ba nga ña nga foogoon ne ñoo seen juge bopp, ñoo lay humilier guddee bëccëg, te kanam la jëm. Conseil supérieur de la magistrature bi ngeen waaj a tëgg, Ibrahima Ndoye ba mu bëggee dem du tey.
Ibrahima Ndoye xale bu tuuti la, yow usu yaa ko mag, xale bu ndaw la, jàng ba jàng jotee. Faalew la, lijjantiw la, ku dul moom faalew la, lijjantiw la. Yow li nga yor poste politique la, nominatif. Ñee magistrat la, duñ retraité presque. Presque duñ retraité ñoom. Magistrat boo fi indi lu mu bëri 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 bëri, boo amee 10 magistrat, amoo peuple magistrature yoroo ko. Te magistrat yoo xamante ni saa boo xëy suba saaga leen, yàq leen, njaay njaay njaay, man kenn du ma yaakaar yàpp ma. Am na nag ay magistrat yoo xam ne nii comme ñun journaliste ñu ñàkk fayda, waaye am na ñu mel ni Ibrahima Ndoye, ñoo xam ne ñu am personnalité, ñu am fulla, ñoo xam ne Yàlla suñu borom dong moo nekk seen biir xol ak seen biir dënd. Waaw, li ngeen def Farba Ngom démb dafa ñaaw. Seen ay propre mouton dañoo ñaawlu lool. Ndax lii àddina jaru ko, lii àddina jaru ko. Te Ousmane Sonko, Farba Ngom defu la dara. Yow yaay toog créer say ennemi imaginaire. Ndax nag yow ku la waxul li nga dégg, ku la ne Ousmane Sonko yaa baax, yaa gore, yaa rafet, yaa beau, yaa mignon, nga def ko noonu, jël doole état sëf ko ko, jaay ko doole. Farba Ngom defu la dara, ku dul Farba Ngom defu la dara. Waaye ngeen toog jàkkaarloog doomu aadama, fàtte ne Farba Ngom mii kilifa la. Yacine Fall taxaw wax ju ñaaw naan des vidéos pornographiques, mais baat bu ñaaw boobu noo ko nan la ko nit ku sensé, ku am xelam, ku am ngor, am diine, noo mën a taxawee ubbi sa gémmiñ, di jigéen di yaay, ubbi sa gémmiñ taxaw naan vidéo pornographique? Ak a ñaaw. Seen fin nag, fin bu bon ngeen nar a am, ndax yéen a ubbi ère vendetta fii Sénégal. Mosuñoo nangu koy venger, ndax Sénégal bëggul injustice. Waaye yéen, bis bi ngeen jógee ci nguur gii, wóor na Yàlla da ngeen di daw génn Sénégal. Dinañ leen def ni ñuy def kaña, yéen ñëppay àndandoo daw, ndax da ngeen di ji nit ñi bon soxor boo xam ne aller-retour lay doon. Yéen a aye tey, ku aye wal sa moome, yéen a aye, yéen a moomee vent. Waaye suba ñun la, suba tey, suba soreetul. Ousmane Sonko dina dégg ci nii wala ci nele ancien premier ministre dina dégager ànd ak njabootam, ngeen fekk ñu si mbedd bi ñu yamandoo the same adu siifal.
Aïssatou, parce que ba nga waxee ba pare nag, il sera un peu difficile di wax, mais li xew, c'est un peu décevant pour c'est décevant sax quoi, ça c'est pas un peu décevant pour le Sénégal, mais gàcce, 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 gàcce la. Mais Aïssatou,
Oui.
Ni il ne cherche pas à maintenir Farba Ngom en prison, mais il cherche à rendre Farba Ngom inéligible.
Agali.
Du dëgg?
Oui.
Parce que bul fàtte ni Ousmane Sonko moo toogoon Matam ne ko bii mooy dernière élection.
Waaw.
Maintenant, pour mu nekk sa dernière élection, il faut nga bañ nga mën a nekk électeur. Xam nga ku nekkatul électeur, Bokkatoo.
bokkatoo. Mais comme usu rek.
Comme usu moom sax pour 5 ans la. Mais dernière élection mooy doo nekk électeur à vie. Xam nga luy doo nekk électeur à vie? Mooy il faut ñu condamner la pour crime.
Dëgg la.
Du dëgg?
Oui.
Ñu ut dossier. Rapport seen 125 milliards.
Créer ko.
Du crime économique?
Dëgg dëgg.
Suñ ko ci condamné woon, dootul nekk électeur à vie. Dernière campagne am mooy élection législative yi passé. Du dëgg? Ba ñu demee ba xam ni château de carte la, dafa wàcc ba daanu ci suuf, jóge 125 milliards, ba ñu gis ni contestation sérieuse am na. Waaw, il faut créer un dossier pour rendre Farba Ngom inéligible.
Dégg naa la bu baax.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Andi ko ab dossier boo xamante ne flagrant délit la. Ay surtout suñu condamné Farba Ngom 6 mois avec sursis, il devient inéligible pour 5 ans.
Dégg naa la.
Est-ce que yaa ngi may dégg bu?